Waaw, noonu lay demee tey. Du ma présenté wu, du dugg na ngeen def, na ngeen fi. Coow lu métti moo fi am. Lan ndax jabar dañ koy mën wala duñ ko mat? Problème bi nee na jërul nuyoo ak salaamaaleykum yu métti yooyu, taluma ko, dama nuyu ba sonn. Maman, na nga def?
Maa ngi fi, Moussa.
Dame, na nga def?
Moussa, maa ngi lay nuyu.
Bamba, na nga def?
Moussa, sant Yàlla.
D'accord. Dame, yow Bamba, da ngaa marié? Marié nga? Yow?
Non, man célibataire.
Célibataire bu bon. Yow?
Célibataire.
Bu bon. Bamba, jabar dañ koy mën wala dañ koy mat?
Bon, jabar dañ koy mat.
Dañ koy mat. Foo teg loolu?
Bon, benn instant leen dafa am mooy nga dem ba tollu benn âge bi takkoo soxna, da ngay raasaatu de.
Da ngay raasaatu.
Si.
Waaw.
Raasaatu.
Boo demee ba toll benn âge bi Takkoo soxna.
takkoo soxna. Da nga mat ko.
Da ngay raasaatu. Kon nga jàpp ne sama waa ji, yow da ngay raasaatu. Kon si yow ci ñuy raasaatu laa la mën a boole daam. Lu tax ngay raasaatu?
Raasaatu, raasaatu koy. Non, man raasaatuma. Wax dëgg Yàlla, raasaatuma.
Looy def?
Parce que fii tamit Sénégal, koo fi gis muy takk jabar, bu fekkee raasaatu rek ngay wax.
Waaw.
Kon koo fi gis muy takk jabar, raasaatu na ba takk jabar. Waaw.
D'accord.
Et puis man dama comprendre ko lan nga jàppee raasaatu man moo
Non, sa waay moom moo ni moom marié la. Marié la.
Waaw.
Moom par expérience lay waxee. Dama ko posé question ni ko ndax jabar da nga koy mat wala da nga koy mën?
Ñaar yëpp, man dama naan ñaar yëpp mi ngi ci.
Ah.
Waaw, parce que jabar di nga ko mat, mais di nga ko mën. Parce que parfois nga gis koo xamante ni tey mën na ko te mënu koo yor. Kon kooku peut-être mën na ko, mais devoir bi mu war a doxalee pour mu mën a téye jabar, mënu ko.
Mënu ko.
Waaw, pour man daal si ñaari côté yëpp la quoi. Jabar da nga ko war a mat, mais aussi tamit da nga ko war a mën.
D'accord, sama question dinaa ko posé waat neneen, mais du ma ko posé maman laa koy posé. Maman, yow mi di jigéen, maman, gars yi nee na dañ koy mat wala dañ koy mat, mais du ma la posé question boobu. Góor ndigg la wala xaalis?
Góor lépp.
Ah.
Góor lépp.
Góor lépp.
Waaye li ci ëpp importance nee na ndigg la.
Yow moom nga Non, yow te saamu laa wax yow.
Ah, ci li ma dégg ñu wax. Moussa nag, bàyyil yooyu.
Ah non, non, man dama laa posé question, yow amagoo jëkkër.
Sama kër yaay am na lekk, am na naan.
Waaw.
Xam nga ni bu ma sëy jee ndigg baa tax.
Merci. Kon bu ñu sëy jee ndigg gaa tax, mais bu ndigg bi paanee te fu ñu jëm?
Waaw, loolu dina yéeme de.
Ah.
Moom nee na ndigg moo tax.
Waaw.
Waaw, léegi bu ndigg paanee fa lañ jëm, loolu dina garaaw de.
Dina garaaw.
Waaw, dina yéeme.
En tant que borom jabar, yow noo xalaat ci loolu?
Bon, léegi li may wax mooy Ah non, sant Yàlla, mosuma paan nag.
Mosul arrivé nga paan?
Te sax incha Allah rabi gëm naa ni paan moom xam naa ne lu mu koy dégg rek, mais moo ko def.
D'accord.
Waaw.
Léegi ñu jël waxtaan bi au sérieux, indiwaat débat bi, teg ko ci ay charge, ñu waxtaanee ko. Muy benn. Tey ñu bëri ñu ngi takk jabar wala bëgg nañu takk jabar mais amuñu ko. Ñooñu tey je pense que ni ñoom dañuy xaar mat ko wala mën ko.
Waaw, loolu nag mu ngi si. Man de si sama wàllu bopp, man li may jàpp mooy jabar benn instant boo demee ba mat ko, nga jéem a takk, jéem koo fas.
Mat ko mooy lan?
Mat mooy nga toll âge boo xam ne da ngaa war am soxna, jéem a takk, ndax boo taxul benn instant góor góor la. Am na nag ñun dañoo ay wàlliw, dañuy yëg, dañuy lekk xorom, maanaam dañuy mooy loolu. Foog nga jéem a xool si xale yi. Boo takkul soxna, il faut nga jéem a xool si xale yi.
Boo takkul soxna, Il faut nga jéem a xool ci soxna.
góor góor la, waaw. Si nag si xale yi.
Daaw moom borom jabar la, nee na boo takkul soxna il faut nga jéem a xool ci xale yi. Moom xam naa ne loolu tax mu takk jabar. Mais yow mi nekk célibataire, xale yi mën nga ko wala mën nga ko? Ñaar yëpp est-ce que mu ngi ci yow?
Xale yi mën nga ko wala mën nga ko?
Waaw.
Ah, man daal quoi, li may mën a wax mooy xam nga mbiru Non, lem Non, neng nengalu ma.
Sax bul fi lem lemal de. Bul fi leng lengal de. Leer laa tagal affaire bi ci
Non, neng nengalu ma. Xam nga question bi sax dafa xaw a réer sama bopp quoi. Dama bëgg nga gën ma leeral question bi quoi, waaw.
Jabar dañ koy mat.
Waaw.
Dañ koy mën.
Waaw.
Moom mu ni xale yi ñu ngi fi. Te boo demee ba toll yenn âge te amoo ko, mën ngaa jàdd.
Bien sûr. Ah, ñun ñëpp ay nit lañ.
Waaye dëgg lu garaaw.
Non, si dëgg la. Fii moom kay ñaari am. Nga takk téye sa bopp, wala rek takkoo nga topp ci xale yi.
Waaw, kon yow man jàmm mën naa jàpp ne yaa ngi ci xale yi.
Kan man?
Nga takkoo.
Non, man maa ngi ki nga xamante ne bëgg naa ko, mu bëgg ma en tout cas.
Kon yéen a nga ca.
L'essentiel.
Yéen a nga ca.
Nekkuñu ca, mais moom xam na, xam naa man l'essentiel.
Waaw.
Maa ngi ki nga xamante ne bëgg na ma.
Waaw.
Bëgg naa ko.
Waaw, mais lii c'est xam nga tey nga toog fi ni ñooñu si yàqu dara.
Non, sama ñooñu. Non, dama wax ñooñu. Non, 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 en tout cas daal.
Ñi lay seetaan ku ci nekk mi ngi toog di jàpp.
Yaakaar ni boppam la. En tout cas man li nga tóor.
Waaw.
Kenn ki nga xamante ni moom laay àndal.
Waaw.
Moom xam na bëgg na ma, bëgg naa ko.
Bàyyi promotion bi.
Non, bi daa waay.
Maman, maman, ma ñëwaat ci yow. Mais maman, man xam nga la moo ma jaaxal. Maman, da nga joué benn film bu ñu wax Damaa Nam Góor. Maman, tey ba tey amagoo jëkkër. Maman, maman, Maa il faut me poser la question.
Kon nag mbokk sa mbokk internet yu góor yi ñuy seetaan.
Waaw.
Ah, xamal leen ne maman moo joué na mu góor mais amagul borom kër tax ñu ñëw.
Ndax ñu ñëw kon yow instant bi yow yàkkamti nga am jëkkër.
Mais tamit jigéen laa ko tollu naa ci xam nga.
Waaw.
Lépp lu jigéen def mun naa ko.
Kon yow da ngay dëgg rôle bi nga doon joué, da ngaa namm góor.
Namm naa ko, namm ma ko.
Ah, lu tax?
Parce que ku xam góor mooy namm góor.
Waaw.
Waaw.
Kon yow ni nga mën a nii mun nga ma jàpp ne ak ni ngay def nii xar say pooj di wane say pooj xamoo dara.
Waaw, c'était juste rek mode la quoi. Yaa ma gën a xam mais bàyyi samay pooj yi ngay jël daa xees du pour caméra.
Kooku mooy maman, xam ngeen ko moom saa su ne la def. Mais ba tey rek comme ni ñuy wax lépp mën nañ ko waxtaanee ba trouver terrain d'entente. Jabar jàpp naa ni mat ko am na solo waaye mën ko aussi am na solo. Mais jàpp naa ni man ci sama xalaat bu gàtt, est-ce que li gën a am solo du mat ko ba pare?
Loolu laay wax, il faut nga mat ko. Benn instant benn affaire dafay am. Sa copain takk soxna. Bu takkee soxna, lim lay nettali ak yow li nga xam ne dund ko da lay pousser pour nga takki soxna. Waaw, ndax man sant Yàlla, man bi ma takkee soxna, dafa am lu bari loo xam ne dama ko doon xalaat, mais si biir ma takkee soxna damaa gën a santaat, ndax dox ma daan dox yi, baal yi ma daan baal yi yëpp ab dama koo jël teg ko de côté ndax xam naa ni.
Non Bamba, loolu c'est normal, dañuy ku takk jabar wàññi say accélération.
Waaw.
Mais nag problème bi yow instant bi li nga xam ne yow da ngay jëm, mais affaire bi am na ay réalité. Am na ay réalité, am na ay métit, am na ay coono.
Waaw.
Waaw, mais bul indi bànneex bi kese parce que ñi lay seetaan aussi yow sa copain def noonu nga nar a def. Ba gars yi dugg fekk lañ fay nekk, mais waxal affaire bi lu ne ci biir.
Pourtant nag gis nga dëgg la, sëy dafa métti. Dëgg la, dafa métti, mais ak a neex. Dafa neex.
Dafa neex.
Ndax bon, nga dem liggéey ñëw fekk sa soxna toog di la xaar, mais bu doon sax.
Mais ci ban xaarin la lay xaar?
Xaar, voilà, jërëjëf, ci xaarin yi dafa Bari, dafa bari.
Dafa bëri wute de.
Waaw.
Xaaru gaz bi jeex na mi ngi fi. Xaaru facture baa ngi nii mi ngi fi. Sa waay nga may indil ay affaire u xaar. Indi ma la sa waay indi ma logique waaye moo indil ay affaire u neng nengal. Sa waay daa mën a neng nengal dara bul fekk daal noonu la mel.
La soxnaam noonu la mel. Ñëpp a mel noonu tamit.
Genre yi dana dégg nit ñi wax amaguñu, dañuy def promotion, lépp lu duus la ñuy wax lu neex, waaye bis bu leen takkee yàqu. Dañu dem.
Waaw.
Ñu dem.
Yow comme xaali ngay wax.
Waaw.
Xaali dëgg la wute nañu.
Waaw.
Waaye man li ma jàpp mooy gaz da nga ko war a dugal sa bopp. Leneen ak leneen lu jeex da nga ko war a dugal sa bopp.
Waaye fii ku takk dugal lépp ci boppam, bàyyi loolu ngay wax, demal. Non, bàyyi li ngay wax léegi nag, fii ku takk dugal lépp, mais il faut ngay wax réalité. Man affaire dama bëgg ñu laal affaire bi di metti.
Xam nga bu dee affaire bi gaz ak yooyu noonu.
Waaw.
Du cóol.
Cóol la.
Ah non, non, du métti.
Du la?
Ndax xam nga du métti.
Waaw.
Keroog bu weekend bi passé ma demee, sama soxna ne ma gaz bi day waaj a jeex. Kon jàppal ni weekend booy demaat da ngay joxe xaalisu gaz.
Da ngay joxe xaalis.
Mais kon du métti. Léegi li ngay sóor mooy boo demee na nga am bonheur, na nga xappi ak moom, jeex na. Ndax benn instant bon man sama wàllu bopp jigéen la am ak moom.
Dame day neng nengal waaye Dame, yow en tant que célibataire. Comprendre nga, yaa ngi bëgg a takk, yaa ngi bëgg am soxna, yaa ngi gis dañ ngay lancer message.
Man kay
def ay promotion gratuite. Wuy ma, xam lan laa bëgg. Dame, yow mi nga xam ne fas yéene koo takk, yaa ngi waajal. Lan mooy Waaw, bientôt incha allah, Yàlla na ko Yàlla def.
Bientôt incha allah.
Comprendre nga, mais Dame, mais man li ma jaaxal, yow ki ngay takk, noo koy seetee ba pare takk ko? Seetu boobu.
Non, non, tout non, loolu mënul nekk.
Lu tax?
Non, xam nga tey bu fekkee da nga dugg si restaurant.
Waaw.
Ñu ne la da ngay mos ba pare.
Waaw.
Soo ko fay.
Waaw.
Boo goree da ngay jug dem si.
Mais mos bee fi bëri.
Déedéet, man nag damay préféré ki may takk.
Bokkoo ci mos. Ñi mos bokkoo ci.
Non, non.
Ah, ok.
Man damay préféré.
D'accord.
Comprendre na, takk ba pare soo ko mos.
Sa yéene ci soxna si.
Bon, xam nga bu fekkee Yàlla dafa dogal surtout ci àdduna nga juddoo ci kër famille, dina am lu bëri loo xamante ne dinañ la ko wax, mais dina am lu bëri loo xamante ne yaa si tegal sa bët. Ñëpp xam nañ ni sëy lu neex mi ngi ci, lu naqari mi ngi ci. Comprendre nga, mais yow sa bopp aussi tamit yaay préparer sa bopp, xam ni buñ la dénkee doomu jàmbur nga tax ne danga ko bëgg. Yow aussi tamit war nga xam ni ki ñu la dénk li bi muy jógee kër papaam ak yaayam, dañ la ko jox pour nga teg ko ci ay conditions yoo xamante ni, parce que du xaalis bi, mais nit ki bu ñu la ko joxee pour ngeen nekk yéen ñaar, dafa baax aussi tamit yow ci communication, surtout sax ci communication, parce que aussi tamit say communication da ci am solo. Pour man ci communication mën na tax lu fu problème waroon am sax Problème mën na fa bañ a am. Mais bu fekkee dañ la dénk soxna, yow nga bëgg a ñëw rek ne dañ ma jox benn, nga jàppee ko benn jaam bu ñu la jox. Façon méttal bu nekk nga bëgg ko koo teg wala lépp nga bëgg ko teg ci kawam. Man yaakaar naa loolu aussi tamit du sotti quoi.
Daam foofu laa ñëw jox maman. Maman, ñi nga jàpp ni ñoom dañu yaakaar ni xaalis mooy yor jigéen, te yow ngay jigéen, yéen lan moo leen di yor?
Ñun xanaa béggal rek.
Maman, fii góor dañ leen a bëggal ba sonn. Wax leen ñu réalité bi. Góor ñi feccal nañ leen, góor ñi may na leen xaalis, góor ñi may na leen oto, góor ñi jox na leen seen i ndigg. Problème bi mat beeg mën bi yëpp mi ngi fi léegi, mais problème bi léegi gars yi mënatuñu am lu ñu bëgg. Lu waral?
Moussa, wax nga lépp. Wax nga lépp.
Waaw, mais lu waral?
Mais li ci gën a neex mooy jàmm ji.
Jàmm ja.
Jàmm, nit boo ko mayee jàmm, may nga ko lépp, may nga ko àdduna li ci biir. Moo gën oto. Ah, man de man boobu. Nga may ma jàmm.
Keneen ko doon yow tamit noonu lay man la bokk. Te boo leen bëggee yàq kër.
Non. Man moom boo ma mayee jàmm ak salaam, ñuy communiquer fu mu toll di waxtaan. Waa àdduna suñu kanam, on verra. Te tamit oto bu rafet, kër bu rafet, yàgg yàgg da ngay dem bàyyi ko fi wala say njaboot a koy utiliser. Mais jàmm jooju bu fa amulee, ëllëg doo mën a toog bay nettali say doom. Dëgg la, métti métti dina ci am. Ndax loolu moom ñaanu kenn ñaanu Yàlla sëy ba pare te jaaroo ci li nga xamante ni moo di métti. Mais jàmm ji nga xamante ni moom la ñu pas ngay maltraité ku jigéen ki di ko dóor wala nga koy def yenn yi. Jox bi dëgg la, mais tamit nag jàmm tamit ci la bokk.
Mat bi nga moo la gënal wala mën bi?
Mat.
Mata la gënal. D'accord. Kilifa gi, yow mi nga xam ne yàgg nga ci wàllum sëy, tey am nga ci lu mu dee benn expérience. Sa expérience boobu, man bëggoon naa tey ñi lay seetaan, bokk internet yi, suñu émission Taxaw Seetlu. Déjà bi ma door laa ko waroon jox, mais ñun instant bi man moom sama plateau lu ma neex laay fële, maa ko moom. Comprendre nga ban taxaw seetlu nga war a mën a def jàpp ni nit ñi tey, au lieu de mën bi, est-ce que mat bi warul jiitu wala est-ce que mën bi warul jiitu? Yow tey warul jiital, ban ngay jiital?
Man bi laay njëkk a wax.
Lu tax?
Ndax gis nga mën, bon, mën nga tax benn exemple boobu, bu dee wàllu mënagoo, mën nga bañ a mën. Mais amee comme exemple nga am benn.